Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV. Te ñuy dalalaat ndaanaan jëm ji présenté na boppam, mooy Line Bandi bu Guy Njoogu. Balaa ñu ko jox mu nuyoo, dañuy dugal publicité Ngoye TV, après jox ko mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Ngoy, yéen waa àdduna. Képp koo xamante ne ni abonné go rek, dawal si Ngoy TV nga dem abonné, nga mën di seetaan lu ñu mën di dugal, nga dem seetaan ko. TV, c'est meilleur. Ngoy TV, c'est meilleur. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen.
Ca Line Bandi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Mbaa lépp jàmm?
Sant Yàlla bu baax kay, alhamdulilah.
Naka affaire yi?
Waaye sant ni.
Gëj nga Guy Njoogu ah?
Waaw, Guy Njoogu fan yee rek.
Ah. Acca, ñu dugg ci waxtaan bi. Lan moo waral Line Bandi quoi? Lan moo tax nga tudd sa bopp Line Bandi?
Non, Line Bandi ji moom, booy xool dafa nekk loo xam ne nii depuis temps booy la quoi. Waaw.
Yaa ko sakku wala gars yi ñoo la ko tuddee?
Non, gars yi ñoo ma ko tuddee quoi.
Ah.
Waaw.
Lan moo tax ñu tudde la Line Bandi? Da nga garaawoon bi nga nekkee xale wala nu mu demee?
Waaw, loolu lépp mën na cee nekk de.
Ah.
Mais bi may ne xale moom mooy loolu quoi.
Mais yow xamoo li mu doon quoi.
Waaw, mais booy xool daal, booy xool lam ji ma njëkk a bëre daal suñ biir dëkk.
Ah.
Après bi ma yónnee booy bi ci la dem bindul ma Line Bandi.
Ok, ah, jël bi dafa garaawoon wala da nga ko jaayoon yëfu bandi?
Man moom xam nga ma moom, man moom du ma bandi cerveau, mais bandi géew la.
Ah.
Waaw, ku xamul Line Bandi itam dégg nga ko de.
Dégg nga ko ah. Acca, Line Bandi, instant yi nii bere nga ay combat nommé wala?
Non, man benn combat laa jot a am fii Arena de Senghor.
Arrêt Adrien Senghor. Nu mu demee woon?
Waaw, maa daanoon waa ji de, benn waay bu naan Pape Tanor. Maa ngi ko nuyu au passage, waaw, champion la nag.
Yaa ko daanoon. Ok, mais ñu gile ñu di la gis ci mbapat yi, mu mel ni mbapat yi nga gën a favoriser quoi ci sa carrière. Lan moo tax nga gën a favoriser mbapat yi?
Waaw, loolu day am parce que lam moom buñ koy wax, bala ngaa doon mbër Cameroun foofu nga jaar ci mbapat yi, comme ni samay grand frère def rek. Jaar ci mbapat yi, toj mbapat yi ba pare soog a yéeg dem arène bi quoi, xam nga. Looloo tax ma gën a suivre at mbapat yi quoi. Mais du leneen.
Mais saison ren bi, ñaata sortie nga ci def pour ci mbapat?
Non, li ma def sortie kay bari na moom. Waaw.
Ñaata final nga dem wala quart de finale wala ñaata drapeau nga ci am?
Waaw, am naa ci cinq final.
Cinq final.
Waaw, jël quatre yi, daanu benn bi.
Jël quatre yi, daanu benn bi. Ah, macha Allah. Ah. Acca, Line Bandi, dem nga am, dem nga ci quatre final, jël ñaari, daanu benn, noonu la. Mais Line Bandi, ñu lay gis saa su ne ci mbapat yi, ñii di laajte ndax Line Bandi ci luur yi lay bindu wala ci lese yi lay bindu?
Non, man nag instant bi mbëru lese laa de.
Ah, lese.
Waaw, lese laay bindu instant bi.
Ah, mais saison bi tëj na, mais mu ngi waaj a ubbi. Est-ce que jotul itam nga yéeg ci luur bi wala?
Non, instant bi booy xool lese bi sax samay grand frère laa ciy bëreel. Waaw, mais man raw gadu mooy sama drapeau normalement. Mais Dakar poids la laaj quoi, dañuy peese. Moo tax instant bi maa ngi ci lese bi.
Yaa ngi ci lese bi.
Waaw, mais instant bi booy xool lese bi safaguma ci sab sax, mais ci kanam la lépp di leer incha Allah.
Di leen nëbb Ah.
Waaw.
Ñu gis Line Bandi ci muy toj ay mbapat, mais gars yi mayuñ ko jàmm, ma ñi itam sa grand frère jàmm, sa grand frère boog laa jël def la làqukaayam. Képp ku wax rek mu ne il faut nga jaar ci Line Bandi. Loolu wax jooju boo koy dégg, nu mu lay def?
Non, parce que booy xool Bawol, li tax sama grand frère ñu soxla ñu sonal ko, ay moroomam daanoo amatul Bawol quoi, moroomam yu mu war a bëreel. Instant bi ay rakam ñoo fa ne, te rakam yooyu moom booy xool man ak ñoom ñoo war a jëflante quoi. Mais dañ maa ñemewul nag. Nañu daw bàyyi sama avance bi ñuy daw di làqu. Koo ci ne Line Bandi mu naan Mbaye Reug Reug laa soxla, te Mbaye Reug Reug du sa morom. Mbaye Reug Reug moom am naa yaakaar ne instant bi ku ko war a tey jël, balaa nga koo jël di nga jaar ci man ba pare. Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Kon daal barrage bi mu def sa digganteem ak gars yi, yow da nga koo bëgg a dëggal quoi.
Waaw, loolu moo am sax. Booy xool loolu moo logique. Booy toog fii di ko dëkku nii yëpp, Yàlla xam na ne du seen morom. Seeni grand frère dañoo amul fit rek, te ñii dañuy daw di bàyyi quoi, mais booy yooyu man ak ñoom la, du ñoo Mbaye Reug Reug. Vraiment.
Mais est-ce que ñooñu itam bu ñu taxawoon tey, Line Bandi seen avance ñëw, est-ce que di nga jël avance bi?
Man amul lu may tiit. Billaahi wallaahi, booy yooyu instant bi nii sax lu mënta ñàkk la rek, mais billaahi du ma ak ñoom. Billaahi. Lam tey jii bu doon école laa la wax, université ba mu nga Guy Njoogu.
Mu ngi Guy Njoogu.
Billaahi wallaahi.
Foo teg loolu?
Parce que damaa xam li loo doon mu dëgër la Olof Njaay wax, te ñun lam dañ kaa doon. Nekkul ne foox mi moo ñu neex nii rek ñu dugg si. Dañoo doon lam.
Ok, acca, da ngeen gëm lam, Bu doon université ñu jàpp ne mu ngi Guy Njoogu, loolu gars yi dañ la ci tontu, ndax xam naa gars yi duñ la ci bàyyi quoi. Mais pour le moment, Line Bandi, ñi lay dëkku bari na. Ñoom 37 coups wax naa ko léegi, ñoom ay Mbay Rajaxe, ah, ñoom ñëpp, ñoom kii Ajuma Lawbe, ñoom ñëpp bëgg nañu bëre ak yow. Est-ce que ñooñu tey bu ñu ñëwoon, seen avance bu ñëwoon tey, di nga ko jël?
Waaw, c'est normal. Ay ñoom Mbay Rajaxe, maa ngi leen di ziar, ñoom ñëpp ay champion lañ, samay grand frère lañ, ñoom ñëpp nga ci wax. Waaw, parce que ñoo ma jiitu ci lam. Mais tey jii nii teewul ku ci avance am ñëw dama lay jël de. Bawol moom trois personnes yi laa fa bàyyi ba ci quatre.
Kan ak kan?
Petit Reug Reug bu Ngoy ak Mamaya ak Mbay Reug Reug miy tëdd. Mais à part quatre personnes ñooñu moom, ku avance am ñëw dama koy jël.
Ah bon?
Billahi.
Fan yi passé am benn waay boo xam ne sonal na sa garab yi itam, am topp na ko gauche, topp na ko droite, mu ngi koy laaj fu ne. Mais kooku itam, est-ce que pare nga? Moo la jiitu ci lam to xam naa ne moo la mag quoi, mais est-ce que avance am bu ñëwoon muy Jam Jeng di nga ko jël?
Non, Jam Jeng moom day toog xaar moom. Kooku bu gisoon avance Mbay Reug Reug du ko jël. Xëy na daa toog ñu talal ko micro rek muy wax lu ko neex. Xam nga fii moom avance du fi ñëwee. Mais buñ ko foogoon ne ko avance Mbay Reug Reug a ngi, billaahi du ko jël. Man Line Bandi damaa diis si Jam Jeng. Kooku ancien gloire la, na dem dooni supporter rek moo gën quoi.
Déet waay.
Billaay.
Ah.
Waaw.
Mais Line Bandi fu mu jëm instant bi nii quoi?
Instant bi fi ma jëm jarul laajte, man maa ngi ci sama yoon. Instant bi nii booy yooyu noonu di ma dëkku yëpp dañoo toog nii rek ñu leen di talal micro, mais kuñ ci jox sama avance, billahi wal kitaabi du ko jël.
Lu foo teg loolu?
Parce que booy yu bare ngi bañ may wax seen avance mot na 2 ans wala un an. Koo ci wax mu ne Mbay Reug la soxla wala na jël sama booy bii soog maa jël. Instant bii nii man ak ñoom ñëpp ay maas lañ, ñoo ma njëkk a bëre, dëgg la, ñoo ma njëkk ci lam, mais instant bi ay maas lañ ci lam.
Ok, mais ban mbër la ñu mës a dox sa diggante ak moom, ñu wax ko Line Bandi mu jël avance bi bu mu yàgg mu deloo ko, wala ñu waxtaan ak moom juboowu leen?
Aj ma lawbe, man ak moom dox nañ fi sama combat ak moom, promoteur bi woo ko mu ne Mbay Reug Reug laa soxla. Mais kooku daf ko wax presque ci semaine bi ñu daje man ak moom mbapat. Ma daan ko jël bu gaaw.
Ajuma Lawbe.
Ajuma Lawbe bu Mbooyeen. Bu dee li may wax amul na gën si wax ak moom.
Moom taxaw na fi nee na soxlawul bëre ak yow, sa mag la soxla de.
Waaw, bu ko neexee mu wax ko parce que mooy loolu quoi. Caacaw laa ko fekk biir dëkkam caacaw. Daan ko jël bu gaaw. Yàlla xam na ne boo yooyu yëpp maa leen mën, du ma seen morom. Ñoo ma njëkk ci lam mais maa leen gën a bëgg fox mi quoi. Waaw.
Ndax moom nee na bañul bëre ak yow sax booy xool, mais nee na moom def na presque ay xaw ma ay quatre xaw ma cinq combat daal, mais yow bëreegoo benn combat nommé, mbapat yi rek nga topp quoi. Moo tax xam nga pour mu jël la itam du yomb quoi.
Waaw, loolu am na ba tey, mais moom daanu fi kuñ naan champion la de, daanu fi ndaanaan. Daanu fi kenn koo xam ne nii buñ ko limee ak ñiy suivre lam dinañ ko xam. Amagul kum fi daan champion. Mais am naa yaakaar ne ñi muy tan di jël buñ jëlee xanaa dina jël ci champion yi laa bëgg a yi laa am yaakaar. Waaw.
Keroog de toog na fi, ma ne ko gars yi nee nañ la ñi ngay daan gars yi xamuñu leen. Mu ne su fekkente ne gars yi xamuñu leen, nañ leen jël daan leen, ndax mu yéen mënu leen daan ñooñu muy daan quoi.
Ñim daan yëpp ak moom mën naa leen a tegal benn guddi ma daan leen ñoom ñëpp. Waaw.
Foo teg loolu? Sa gëm-gëm la wala sa wóolu sa bëre wala sa doole?
Sama gëm-gëm la ak li nekk ci man dama kaa xam.
Saa Est-ce que du da nga toog sa gars yi wér la nii rek?
Te ñi mu daan yëpp man dama leen a xam quoi.
Nga Ajuma Lawbe ngay waxal de.
Yàlla xam na ne demeewul noonu Bandi géew ngay waxal de, Moussa Ndiaye.
Ajuma Lawbe.
Ajuma Lawbe bu Mbooyeen xam na kiy Line Bandi bu baax. Staffam xam nañ kiy Line Bandi. Waaw.
Avance am bu ñëwoon tey nga jël ko?
Non, kooku ñemewut a jël sama avance, day daw di làqu rek naan ay Mbay Reug Reug dugg na gën naag ñi koy indi dugg na gën naag. Mooy loolu quoi.
Mais est-ce que du li tax booy itam di làqu ci Mbay du question yow ni nga feeñalagul sa bopp ci combat yi moo tax quoi?
Waaw, loolu am na ba tey, mais buñ ma jëlul mënuma bëre. Te am na yenn booy yoo xam ne nii bëgguma leen a jël quoi di bëre ak ñoom.
Mais est-ce que jotit itam yow comme gars yi bëgg nga bëre ak gars yi te gars yi bëgg gu ñu bëre ak yow ndax nee nañ yow bëreegoo, jotul itam nga jël boo yooyu ñu lay proposé nga daan ci kenn bu ñaar, après mën a talal gars yi loxo yi tamit?
Non, loolu duma ko def parce que police bu Bambey daa jege stade bi quoi, dama ciy bañ a rey foofu nit ñu dugal ma ci police bi.
Non, non.
Moo tax du ma jël booy yooyu noonu, nañ ma jox ci ndaanaan yi, champion yi nekk Bawol.
Waa léegi laajal ñi nga bëgg a bëreel ñu xam.
Ñi ma bëgg a bëreel xam nañ seen bopp bu baax. Man bàyyi ñi ma la limal ñooñu rek laa bàyyi Bawol. Waaw.
Ok, Petit Reug Reug.
Ak Mamaya bu Ngoy ak Mbay Reug Reug mi të.
Kese?
Kese, amul keneen.
Ok.
Keneen ku avance am ñëw dama koy jël.
Billaahi, te dama koy daan, am naa ci yaakaar.
Ok, ñu dégg benn mbapat bu amoon Bambey Séréer, su ma juumul ci Tabaski bi. Mbapat boobu nu mu demee woon? Ndax dégg naa da nga fa daan champion bu mag quoi, ba ñu koy coow ah.
Waaw, champion moom champion koy daan.
Waaw.
Waaw.
Ok.
Te man am naa yaakaar ne su ma takkee sama ngem moom ba dugg ci lam moom, jàpp naa ne li ma yëkkati mooy jël lam bi jëm ñibbi Guy Njoogu. Waaw, parce que man Guy Njoogu laay représenté fu ma mën di nekk. Xam nga, mais ku dul kook sax ñoo ma fa daan ay champion lañ, parce que dama ŋarale lese ak luur. Te ña nekk ca lam ja, ña seetaan si woon lam ja, du ñu ma bàyyi may fen. Waaw, ay daanaan laa fa daan ba final.
Ok, ah, da nga jël, da nga bind woon lese bi, bindu ci lourd.
Bindu ci poids lourd bi, waaw.
Di daan fii ba dem final.
Dem lese bi final, lourd bi ma dem ba demi final, Yàlla dogal li muy dogal.
Mais bi nga tasee ak Mbay Rajaxe, Mbay Rajaxe, kenn ku nekk xam na ne même ba muy bëre ak léegi, Reug Reug rek la bëgg a bëreel quoi. Bi leen tirage boole yéen ñaar, naka nga def yéen ñaar bu nga bëre ak moom ba daan ko, ak noo ko daanee?
Waaw, loolu dama ciy sawar a wax quoi.
Waaw.
Parce que ñu bëri dañ ne dama daw ba daan Mbay Rajaxe.
Waaw.
Mais ni xamul, dama bëgg ñu xam quoi. Mbay Rajaxe, bi ñu dajee man ak moom, booy bi ma àndal, booy bu ndaw bi, bi ñu tirage, billaahi day toog, day fi mu toog si cumbukaay yi lay jooy sax.
Lu tax?
Parce que poids lourd gi ma dajal noonu moo ko jaaxal quoi. Mais man xam naa li ci man.
Ok.
Ndaanaan la nag, champion la, mais champion moo ko daan. Dama bëreeg moom ba daan ko. Man su ma naree am lu may daw ci mbër, ma tekki sama ngem, ma dem tëdd.
Ok.
Ama lu may tiit ci mbër.
An looy wax ñi nga xam ne dañ doon wax ne yow da nga daw ba daan ko, affaire yooyu kon?
Waaw, ñoom ñoo tax may lancer message bii nii.
Ok.
Parce que dañuy gis nit muy dem rek, mais mooy loolu quoi, duñ ko xam. Te ci xam ci kanam la ñuy xam kan mooy Line Bandi.
Ok.
Billaay walaay.
Mais Line Bandi, bëre bi nan la dugge ci moom? Da ngay mag gis sa grand frère di bëre, nga ne man dama war a doon mbër, wala dafa doon amour boo bëggaloon sa bopp avant ngay gis sa grand di bëre quoi?
Waaw, loolu dama ciy sawar a tontu sax. Parce que bi may ne booy, sama grand di ñëw Dakar di ñib si Bawol, may ànd ak moom ci mbapat yi muy daan di jël ay mbapat di ñib si. Loolu dama ci doon kontaan trop. Moo tax ma xool ci moom, xam ne lii muy def nii biri góor la quoi, te man war naa kaa mën a def, xam nga. Loolu moo ma gën a tuuse ma dugg ci làmb tey jii.
Ok. Line Bandi bu takkee ngembam di dem di bëre ji mbapat, gestu gis mbokam yi, gestu gis garam ci ginnaawam, instant boobu lan ngay sentir?
Waaw, damay sentir lu bëree bëri.
Waaw.
Moo tax ma ne la man ak booy yi bokkuñu. Man si rare laay dem mbapat ànd ak samay mbokk.
Ok.
Damay jël sama saak ma gën, moo tax man ak booy yi mënuñoo bokk. Te ñoom seen biir dëkk rek la ñuy bëre mbapat.
Ok.
Bu dee Yàlla dëgg la bëgg nag. Waaw, te man fu ne laay gën di bëre ji, du ma ànd ak sama benn mbokk. Xam nga, kon mënut a bokk ak ñi nga xam ne dañuy toog ci seen kër yi di bëre. Mënuñoo bokk ak man.
Ok.
Waaw.
Ndax man xam naa Reug Reug moom, kuy ànd ak moom moom foog nga doon gaynde moom, ndax moom gaynde la ci géew, gaynde la ci wax. Waaw, est-ce que loolu la la brassé itam yow itam bu ngay waxee sañ-sañ bi ngay waxee nii quoi?
Reug Reug, lu nekk ci moom rek, lu nekk ci moom rek ci man la ëppee. Waaw.
Ok.
Parce que dañ naan maître dina jàngal élève am, élève am dem baraw ko.
Ah bon?
Damaa xool ci moom ba dem ba lépp loo xam ne nii jàmbaar gu ne ci moom ak gaynde fit gi ne ci moom.
Waaw.
Ci man mii la ëppee. Waaw, Line Bandi ku ko xamul dëgg nga turam bu baax. Ñu may suivre mbapat xam nañ li may wax, du ma bàyyi ma fen.
Ok. Acca, kon dégg ngeen ko mbokku internet yi, ah, Line Bandi ngi noonu, lépp lu nekk ci Reug Reug rek lu ko raw a ngi ci moom, fit beeg mën a bere beeg saay-saay bi ci biir géew, affaire yooyu yëpp, ah, mu ngi ci moom. Gars yi, wàcc leen ngeen jël ko, xele la, gëm na boppam te mën na bëre. Acca, dañuy jox suñu murit bi, suñu Baay Faal bi, ah, mu sànni ci ay kaddu. Acca champion, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay màggal lu bare bare.
Mbaa lépp tawfiix?
Alhamdulilah.
Waa, gis nga de, tey ngeen ànd ak seen champion.
Waaw.
Mu ñëw fii nii seet si waa Ngoy TV.
Waaw.
Waaw, tey boo amoon loo koy yokk tey ci li mu wax ak fi mu jëm ci carrière am, lan nga koy wax?
Waa, kii moom kenn amatul ki len, man moom amatuma len lu ma koy conseil parce que xam naa ko bu baax.
Ok.
Xam naa booy yi muy bëret yi tamit. Waaw.
Ok.
Man chaque jour dañuy ànd ñun. Waaw, gëm na entraînement, gëm na te lam ji moom entraînement la rek. Waaw, ak gëm li ngay def.
Ok.
Waaw.
Te yooyu yaakaar naa moom mu ngi ci quoi.
Waaw, mu ngi ci moom. Waaw.
Mos nga ànd ak moom mu dem bëre ji?
Waaw, bari na li may ànd ak moom, bari na. Waaw.
Bu ñàkkee ak bu amee, surtout bu ñàkkee sax la ñuy commencer quoi. Boo gisee mu bëre ba ñàkk, nan ngay gis mu def quoi?
Waaw, da koy metti trop, même man mi àndal sama damay metti.
Parce que tey jii mën naa ànd ak moom, ku ko war a daan daan ko, ki nga xam ne carrément damay leer ne moo ko mën, bu ko daanee man du ma metti man ci sama bopp. Mais mën nañoo daje ka nga xam ne carrément it day fooyee lambam bu ñàkk. Damay metti trop, te buñ jënee ci lamb ji dama koy wax. Waaw.
Ok, kon comme maanaam da ngeen ànd ànd boo xamante ne nii daal, boo gisee dara ci moom loo xam ne def na ko te waru ko def, da nga ko koy wax.
Waaw.
Te pour ëllëg mu bañ a defaat lu mel noonu quoi. Ndax mos nga ko conseil loo xamante ne nii ci làmb, conseil nga ko ko mu dem jëfe ko ci biir géew bu am ci ndam?
Waaw, c'est sûr. Dama koy conseil lu bari sax.
Ok.
Waaw, parce que man carrément bu ma àndee ak moom, chaque jour damay xool tirage bi ni mu demee. Ku mu war a am tey jii man dama koy xam.
Ok.
Waaw, buñ commencé, buñ arbitre su kiiyee, buñ wootee dama naan ko carrément kii nga war a am, gis nga lim bëre léegi.
Ok.
Waaw.
Ok, ah, yow maanaam yow da ngay toog di ko surveiller gars yi quoi.
Waaw, parce que tamit loolu laa fa, loolu moo ma fa tax a dem.
Moom nga fa nekkee quoi.
Waaw.
Mu am lu mu wax léegi ci Bawol, nee na bayu fa kenn, ñetti mbër la fa bàyyi, muy grand frère am ak Petit Reug Reug.
Waaw.
Mais yeneen champion yi koy dëkku, yaakaar nga war nga leen xam, ay ñoom Ajuma Lawbe moom xam nga ko?
Waaw, Ajuma Lawbe xam naa ko baax, bi mu koy daan man maa ko yóbbu. Bi muy daan Ajuma Lawbe maa ko yóbbu. Mbër yi ci xamul Alabada bariwul de. Waaw, ñoom ñi ñëpp moo grand frère am yëpp maa leen di yóbbu lam. Amul jour bu ñuy dem te topp ma seen kaw.
Ok.
Waaw.
Mais est-ce que combat mbapat itam ak combat nommé, xam nga du benn?
Waaw.
Combat nommé dañ lay jox avance, nga dem waajal sa bopp, dem fi nga yaakaar def say affaire. Mais est-ce que tey avance su sawaay bu ñëwoon tey pour yéen ci Line Bandi di ngeen ko jël?
Déggoo lim la wax xanaa, avance su Bawal.
Waaw.
Amul kenn ku fa Line Bandi bàyyi bu dul ñett loolu mu la wax. Parce que comme li nga wax rek, combat da ngay jóg préparer. Ñun suñuy maam deeaguñu de, ñu ngi dund ba léegi.
Ba léegi.
Waaw. Waaw.
Waa
Da ngay dem préparer ji, ñun dañuy dem préparer ji. To mbër mu ñeme li muy def moom dafa neex a gunge.
Ok.
Te booy dañoo ñeme li ñuy def. Waaw.
Ok.
Ajuma Lawbe tey jii boo ko foogoon fële mu tëdd, nga ne ko avance Line Bandi, walaay azim du ko laal.
Ah, moom taxaw na fii, nee na soxlaw ko, magam la soxla. Te mag bi sax nee na li tax dafa am lu tuuti loo xam ne dafa nekk ci diggante bi, ndax dafa am ay mbokkam ñuy ànd ak Waaw.
Omar mi ménager am, Omar. Soo ko yeewoon nga ne ko li kii la Mbaye Reug Reug lañ bëgg a jox Ajuma Lawbe, du ko jël.
Ah bon?
Walaay azim du ko jël. Mboyeen xam nañu waa Guy Njoogu bu baax. Maa la wax lii.
Ci bëre quoi.
Ci lépp. Ñu bàyyiwuñu dara, dañoo complet. Waaw.
Acca Line Bandi, dégg nga sa waay li mu wax ci yow?
Waaw, dégg naa ko, waaw.
Waaw, acca boo amoon loo koy kii, lan nga koy wax? Loo koy wax?
Noonu rek moo nekk ci man de. Billaahi.
Ok.
Tey Ajuma Lawbe bi boo ko foogoon ne ko avance Line Bandi du ko jël. Lii may wax moom xam na ko bu baax, même ay mbokkam xam nañ ko.
Sa waay Ajuma, est-ce que du ma ko woo kon?
Su la nee nga woo ko de, parce que dugg naa dëkkam, duggati fa.
Ah bon?
Waaw, dugg naa dëkkam, jël drapeau ci kawam.
Ah.
Waaw.
Mais avance am bu ñëwoon tey, yow ku la ne woon avance su Ajuma Lawbe ngi nii, doo ko nga ne Ajuma Lawbe du ko jël?
Bawol ñi ma la wax noonu rek laa fa bàyyi seen avance, Moussa Ndiaye.
Ah bon?
Kese kay, amul keneen. Ku dul Ajuma Lawbe sax damaa bëgg a jaar ci moom rek doon jàll. Ko ne ay paa nga fi daanaka boy, mais daanu fi champion.
Ah, Ajuma ay paa la fi daan.
Te su ma ko jàppee naa ko wone Bambey, Yàlla mi ma.
Ah, Line Bandi, yaa wax loolu wala?
Maa wax loolu de.
Waaw, xaaral, xaaral, xaaral ñu xool sa waay, su fekkee mën nañ koo jot, ñu jéem a laaj loolu boo xam ndax combat boobu gars yi soxla nañ ko.
Waaw, moom amali problème bi, ki mu war a bëreel mu ngi nii, na bàyyi Mbaye Reug Reug. Ménagère am bi Omar mooy jaxase moom ak Mbaye Reug Reug, waaye Mbaye Reug Reug amul jotu. Temps bu muy toogee di perte temps di dëkku Ajuma Lawbe. Parce que Ajuma Lawbe grand frère am la nekkaloon foofu, waaw, moom la bokkal dëkk.
Ok.
Ñoo ñemewuñu, amul ku ci ñemee bëreeg Mbaye Reug Reug. Waaw.
Ah, moom de loolu la wax, nee na bëggul bëreek yow, Reug Reug la bëgg a bëreel. Xam naa mu ngi sonné, peut-être mën na jël wala mu bañ a jël, pour ñu confirmer rek.
Bonsoir.
Acca, dugg na boîte vocale, kooku avance bi jël demagul ci moom. Ah, xam naa dina woote ci kanam. Acca, ñu ñëwaat ci sa palmarès tuuti, ah, gën ci waxtaan, gën ci xuusaat tuuti. Man bokk naa ci ñi lay gis ngay bere Iba Mar wala Adrien Senghor, mais sérieusement dama lay gis ngay def lu doy waar. Mais itam yenn saa yi boo ñàkkee da ngay forcer action boo xamante ne nii peut-être mënoon na dem, mais doo ko contrôler quoi. Est-ce que yooyu itam jarul nga bàyyi ci xel bu baax encore?
Waaw, loolu lépp gars yi ñu ngi ma koy wax quoi.
Maa ngi bëggee sama gars yi ma bokkal écurie Yaraax, di leen nuyu gars yi yëpp, ay ñoom Madou, ñoom Ernest. Parce que fu ma demee lamb ba ñëpp si li ma daane dañ may taxawloo carrément, ñu wax ma ko quoi, xam nga.
Ok.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Kon loolu c'est la première fois nga dégg ko ci Ngoye TV quoi.
Waaw, sol.
Yenn saa yi ngay forcer action boo xam ne mën nga ci daan, mais doo ko contrôler quoi ba daan.
Waaw, loolu dafa am parce que man moom jàpp naa ne su ma jàkkaarloog sama moroomu góor ci biir géew bi moom, pour mu li ko fi jëlee rek laay def moom. Xooluma lu mu mën ak lu mu mënul.
Ok.
Waaw, man du ma sóoraale mbër moom vraiment.
Ok, saison bi tëj na, Line Bandi, gars yi nekk ci préparation ci mystique pour waajal saison bii di ñëw, ndax ci la bokk, ci lamb la bokk. Est-ce que yaa ngi ci?
Waaw, ñu ngi ci de. Instant bi moom duñ ne dañoo toog sax, waaye instant bi li ñu war ñu ngi koy def quoi. Ñu ngi entraîné matin au soir. Xam nga lépp loo xam ne nii mu ngi war ci ñun, ñu ngi ciy dem.
Ok.
Waaw.
Ok, di xaar saison bi ubbi quoi.
Di xaar saison bi ubbi rek la woon fa woon.
Ngeen amul combat it ngeen demaat ci mbapat yi rek.
Kese kay, ñun ñaanuñu Yàlla toog sax, ñun dañoo fas yéene di bëre chaque jour.
Ok.
Parce que ñun dañ ne ay mbër lañ quoi, xam nga li ñu war mooy bëre. Te ay xale yu ndaw lañ.
Ok.
Li ñu war mooy ñu dem ñu bëre ji.
Acca, daa mel ni champion bi mooy woote noonu de. Xaaral ñu xool ko. Salaamaaleykum.
Jàmm.
Ça va jàmbaar, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi tuub de.
Waaw, noonu la, mbaa lépp jàmm?
Waaw, lépp jàmm kay, affaire bi laa gisul woon.
Ah, dëgg la, dañu nekk émission nii quoi, maag benn champion. Ma bëggoon seen combat, mooy moom daal nee na moom mooy sa avance am bu ñëwoon ci yow doo ko lekk quoi, ndax def laa fekk seen dëkk freiné la.
Kan si la?
Line Bandi.
Ah, Lil.
Waaw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, waaw.
Ah, loolu de laa ko wax, nee naa ko sa waay nee na sa mag la soxla, soxlawu la, mu ne avance am bu ñëwoon ci yow, yow doo ko jël quoi.
Ah.
Waaw.
Ah, moom day wax lu ko neex rek, moo xam ne loolu mënul nekk sax.
Ah bon?
Moo day wax lu ko neex, moom moo gën a xam boppam.
Ah.
Déjà affaire yi, xam nga lu mu doon maa affaire yi, ku ne xam nga ki la mën.
Ah.
Ku nekk xam nga ki la mën, ki lay teel loo xam nga ko.
Ok.
Waaw.
Kon yow da nga jàpp ne yow yaa mën boy bi quoi.
Lil Bandi maag moom du combat, Yàlla xam na ko.
Ah bon?
Yàlla xam ne du combat.
Ah, too ma la ko jox ngeen waxtaan tuuti boog.
Ah waaw, parce que ñëpp ay sportif lan, jàmm rek lan seex.
Waa, aca aca Line, aca waxal ak moom.
Waaw, naka mu?
Naka moom grand bi?
Ça va.
Respect.
Ça va bien.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax kay.
Alhamdulilah kay.
Maa ngi dégg.
Sant Serigne Touba bu wér, alhamdulilah.
Nga ne man ak yow du combat de.
Ah, du combat kay.
Ah.
Yàlla xam na ko.
Yow du ma sa morom man.
Ah.
Lépp loo xam ne nii daay ne ci mbër, man maa la ko ëppale.
Yaa ma ko ëppale, waaw, loolu, mais loolu dañ la koy nangul, merci beaucoup.
Dama bëgg nga bàyyi Mbaye Reug Reug mi ngay topp ci site yi di dugg. Mbaye Reug Reug du sa morom. Line Bandi mooy sa morom. Man sax du ma sa morom, xëy na kay ni mu demee la rek.
De wax ma de, Mbaye Reug Reug ak ñëpp maa leen boole mën.
Yàlla, yow booy, yow xam nga Line Bandi bu baax.
Yàlla xam na ne Mbaye Reug Reug li ko suufee xam na ko sax moom, xam na ne dama nekk fii nii pour sama grand yi nekk ak moom rek, xaw ma nu ma leen def, mais moom man ak moom kon ba tey bëri na.
Bilaay, bu ma yow, man ak yow ci géew bu amee 5 minutes da ngaa taxaw.
Da nga xam la xam nga mag mu jaaxal ne gisuma Yàlla, kenn mënu si dara.
Billaahi wallaahi, man ak yow bu amee 5 minutes da ngaa taxawul bëre.
Lil, jaajëf, lambu daay wax ay jëf la, merci beaucoup.
Yow xam nga Line Bandi bu baax, jot ngaa ñamal Line Bandi.
Yàlla émission bi àgg si jàmm, man ak yow doo ko ma yaa jëlal lépp, yaa champion bi.
Waa jàmbaar, allo.
Allo.
Waaw.
Waaw, naka mu nag?
Waaw, kul nii rek.
Ñoo bari, yow sama grand nga.
Ah.
Su nekkoon yow sax du ma wax, mais daa xamul nu ma lay def rek.
Non, yow sama nit nga.
Non, loolu dafa leer, dafa leer, moo tax ma wax.
Acca, kon loolu baax na, après nañ déggante.
Ok, jaajëf, jaajëf.
Jaajëf waay champion. Acca acca, dégg nga li mu wax de, ah?
Non, kii dama bëgg ma xamal ko ne ko Mbaye Reug Reug du moromam.
Ah.
Yàlla xam na ko, bu ñuy takk ngem mbooyeen yëpp, boo leen sampoon Mbaye Reug Reug daan ñoom ñëpp, wëlbate kuma leen revanche daan leen.
Ok. Ah, moom de nee na soxlawu la, waxam la, du suñu wax quoi. Mbokku internet ya, dégg ngeen, Ajuma Lawbe moo doon woote noonu. Ah, wax na waxam, Line Bandi tontu na ko. Mais tey nga ànd ak say grand frère, mën nañu wax say grand frère wala say morom quoi, balaa ñoo ñëw ci Reug Reug. Tey boo amoon looy wax ci ñoom, lan lay doon?
Waaw, ñi moom samay grand frère yu baax lañ vraiment. Ku ci mel ni ay ñoom Ndaw, ñoom Ahma Séréer. Bilaay, dañuy yëkkati seen xaalis di ko def
Alima, yow amoo loo ci wax sawaay? Ah, jox ko mu am lu mu ci sànni. Ah, aca kon sant
Waaw, dañuy yëkkati seen xaalis di ko def ci man, xam nga. Di ma chaque jour ñu may conseillé, di xam loolu ma lam moom fula ak fayda la rek. Waaw, te lam ji moom instant bi duñ ne amul borom sax. Waaw.
Góorgóorlu, gëm sa bopp, gëm li ngay def, ci loolu lañ dekkal ci sama noppi. Kon instant bi aw ma leen loo xam ne nii dama leen koy wax pour di leen sant, di leen gërëm. Waaw.
Ok. Acca, nga ànd ak sa mag, sa idole, mën nañu ko waxee noonu quoi, ndax jàpp naa ne lépp lu nekk ci moom, ci làmb, ci jëfin ak lépp, yaa ngi koy gis, yaa ngi koy roy. Te yaakaar naa ne tey Bawol, gisuma fa kenn koo xam ne tey war nga mën a topp ci ginnaawam ku dul sa mag, di roy ci moom, di déglu ay ndigalam. Tey boo amoon loo koy wax, lan nga koy wax?
Waaw, di ko nuyu au passage, Mbaye Reug Reug. Waaw, man instant bi moom mooy sama idole moom. Waaw, ci moom laay roy. Vraiment. Waaw, di ko xamal ne ko instant bii nii moom, waxi ginnaaw moom ak wax yi booy wax nii mënta ñàkk. Parce que ndaanaan moom la gaa yi toog di tëkku. Ku deful dara moom, am naa yaakaar ne kenn du toog naan jox
Kenn du la tëkku, waaw, loolu dëgg la moom.
Loolu nag il faut mu xam ko quoi. Xam ne instant bii nii ay moromam dañoo jeex Bawol. Foo mu dugg ci Dakar rek wane fi boppam. Xam nga, te bala ngaa toj Dakar moom, foofu nga toj fa nga dëkk. Waaw, te instant bi am naa yaakaar ne lam fay bëri bëri na ko ba pare. Li war mooy mu bàyyi ma fa, man ma fa des, ma yeggaleel ko ba liggéey ba fa des rek.
Mu daw ñëw Dakar.
Mu daw ñëw Dakar.
Mais est-ce que pare ngeen pour le moment yi itam? Est-ce que sa waay ñor na ñor bu tax ngeen andi ko Dakar?
Waaw, instant bi am na combat buñ koy démarrer sax, ñu ngi ko doon dox.
Nii nii?
Waaw, instant bi ñu ngi ko doon dox quoi.
Dakar ah?
Dakar, waaw.
C'est foofu da ngay gisee paa Guy Njoogu yeeg yenn maire yi, suñu maam yi yëpp dugg ay car ñëw Dakar. Reug Reug muy bëri si Dakar.
Mën naa nekk de moom.
Du yomb. Waaw, mais nga nekk ci biir géew, mu ñëw di la soutenir ci biir, ngay bëre, mu taxaw sa ginnaaw, loolu lan la lay def?
Waaw, daf may yokk jom rek. Di ma yokk courage quoi, xam nga. Parce que man mu simeeku di bëre moom, Mbaye Reug Reug taxaw sama ginnaaw, am naa yaakaar ne lu ma manqué woon lu ne, dama koy renforcer quoi.
Ok.
Waaw.
Mais est-ce que du la jox ci bagage yi?
Waaw, loolu lépp mën na cee nekk de moom.
Ah, moom borom bagage la de, gars yi ñu ngi koy coow, borom bagage de.
Waaw, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli quoi.
Ah, da ciy jox quoi.
Waaw, loolu mënul ñàkk.
Mais est-ce que jarul itam mu wàññi bagage yi ba combat yi taxaw boog mu doog a saxal affaire yi?
Non, instant bi moom lamb lañ wax rek. Lamb moom lu mu laaj rek dañ koy def quoi, xam nga.
Ok.
Waaw.
Acca, kon dégg ngeen ko, ah, lam lu mu laaj rek gars yi dañ koy def. Ah, Line Bandi lañ dalaloon tey, dañ koy jox mu tàggatoo, sant waa Guy Njoogu ak waa Castor yi mu nekkal, ah, après ñu tàggatoo. Acca.
Waaw, di profito di sant waa Guy Njoogu, di leen wax ne man Guy Njoogu laay représenté fu ma mën di nekk quoi. Du ma ne Guy Njoogu sax, région de Diourbel, département Bambey yëpp moom laay représenté, xam nga. Di leen wax ñu jàppale ma rek, xam ne man instant bi lamb laa bëgg quoi. Di sant sama gars yi ni ma nekkal Castor, gars yi ma bokkal écurie, ay ñoom Petit Reug Reug, Mamaya, gars yooyu yëpp maa ngi leen di sant, xam nga. Ak booy yi may àndal, ñoom Ibra Mbacké, gars yooyu yëpp maa ngi leen di sant bu baax quoi, xam nga. Parce que conseil yi rek dafa doy quoi. Waaw.
Acca, ñun itam dañuy dugg foofu rek di sant ñiy seetaan seen site internet Ngoye TV. Ah, du ñu wax Ngoye, du ñuy wax Bawol, ndax Ngoye TV saa yi nii du Ngoye rek moom moo ko moom, Bawol tout la ñuy wax. Ah, ba fii nii Dakar ba bitim réew, ah, suñu gars yi nekk Italie, Espagne yëpp ñu ngi leen di bëgg. Ah, chaque jour yéen a ngi woote, ah, ci émission yi, liggéey bi ni muy tëddee. Ah, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant. Te ñu dalaloon ndaanaan Line Bandi, di rak ci Reug Reug bu Guy Njoogu. Ku ko xamul itam dégg nga turam. Xam naa bu dee mag ji ni mu mel moom noonu lay mel moom. Combat yi moom xam naa ne dina tarto, dina métti moom, lu leer laa leen wax. Daam loo ci bëggoon yokkaat?
Waaw, dama bëgg a sant sama mafia bi.
Ah, ca
fans club Line Bandi bi yëpp maa ngi leen di bëggee.
Ok.
Waaw, du ma leen fàtte, ay ku ci mel ni ñoom Saliou Sarr, ay ñoom Adama Pouy. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Waaw, di bëggee ay ñoom Aliou. Sama supporters yi nga ñëpp, kuy bëggee Line Bandi rek. Gars yi ne ci diaspora bi yëpp di bëggee Line Bandi. Maa ngi leen di bëggee sama fans yi ma am Bambey séeréer, Ngoy. Képp koo xam ne nii foo nekk daal di bëggee Line Bandi, maa lay sant di la gërëm, di sant sama yaay bu baax. Ak sama papa. Waaw.
Acca, di sant sama yaay ak sama papa, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen dox dox daje, ah, incha Allahu rabbi, ba mercredi bii di ñëw ak beneen daanaana, incha Allah. Acca, ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci seen site internet Ngoye TV. Jaajëf.